Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen, di nuyu presse bi nga xamante ni nii lépp loo xamante ni nii rek siiw na fi, ñoom ñoo ko siiwal. Nga xamante ni bëri na ay coono yoo xamante ni nii dañ koy jànkonteel ci li nga xamante ni moom mooy open press yi. Mais bu leen fàtte ni open press bi la ñu wax, nanoo xam ni presse bi tey jii ñun ñii ak ñi nga xamante ni nii ñoo ànd ak ñun tey, Mathia moom moo ñu fi indi. Kañ la ñu jëm? Dimanche. Dimanche mooy le 12. Mathia mi moom moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Jacob Balde. Coow li bari, combat bi bi ñu ko jàppee yàgg na, ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi wax, waaye tey mooy open press bi. Open press bi ñu ko waxee moom mooy mbër mi entraîné na ba nga xamante ni ñu ngi ci dernier virage bi. Dernier virage boobu mu ni damay woo samay supporters, bu ko defee ñu xool samay état nan la, ma wan leen li ma nar bisu le 21 wala le 12. Bisu le 12. Mathia, àddinaa ngi lay seetaan, ñëpp ngi lay seetaan. Yeneen journalistes yi nga xamante ni nii ñoom am nañ ay questions yoo xamante ni ñoom dinañ ko laaj, waaye balaa ñuy jëm ci loolu ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan.
Asalaamaaleykum, auzu billah, bisimilah. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur yi jigéen, di leen sant yéen presse bi, parce que yéen damay yokk tey di leen sant. Barki alxuraan, lii dafa rëy ci man tey, parce que ku ne xam na ne du man maa xewle man kese. Am na mbër bu mag buy ëppante presse tey, da ngeen ko faa bàyyi ne tey dañuy wuy si Mathia. Moo tax maa ngi toog, sama xol ngi tooy. Pour man bu ma bëggoon sax day yem fii, parce que ni ngeen ma wuy see tey, sama yaram da cee daw trop trop trop. Billaahi, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Presse bi, bépp presse bi fi teew, maa lay ñaanal jàmm, di lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Fi nga bëgg a toll yaa ko xam, yàlla na la ko suñu borom tollale. Waaw, di ñaanal nag Géejawaay gi nga xam ne surtout Medina Gounass bi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi ba nii ma toll nii. Di sant Bobbe mi di président 53 ASC di Géejawaay, di ko sant, di ko gërëm bu baax. Mu ngi def loolu bu baax ci mbër yi, yemewu ko si Mathia kese, mu ngi koy def ci mbëru Géejawaay yëpp. Ñu ko doon sargal tey, di ko jox lii, ne ko ñun waa mbaar bi, ah, association Gounass ñoo la jox lii ngir sargal Bobbe, ah, à cause de deretu Géejawaay, ndax luñ ko bëgg xam nga ñoo ko jox lii. Bëgg naa ngeen jël ko, xam nga. Waaw, kontaan nañ si, waaw, moom bu baax a baax.
E mi ngi noonu, yaa ngi sant, mais Jacob mi ngi toog jàkkaarloog yow fi mu ne nii. Yéen ñaar wax naa ko léegi, lu ne waxante ngeen ko, mais Jacob dégg nga ko, nee na ci yow lay jaar doog a dem ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo ci des. Lan ngay wax?
Non, man li may wax, Bamba.
Waaw.
Jacob booy bi wax na ko du fee. Mais damay santaat sama booy mi waa mbaar ma. Booy xam nga rek suñuy, waaw, man mënu ma wax si ñoom sax, xam nga su may wax si ñoom.
Jacob di wax ci yow nga ni mënoo wax.
Waaw, xaaral, xam su may wax si ñoom day sot ndax mouvement ma. Ma gis Ibou Feeraay mu def rôle bu am solo. Waa gétt gi ñëw jël photo mbëru Gunaas yëpp taf leen fële pour jël Gunaas def ko benn benn 100% Gunaas bi. Te loolu mënoon na ñàkk si ñoom. Te def nañ benn geste boo xamante ne képp kuy mbëru Gunaas yëg nga sa bopp, muy mbëru Gunaas ñu dugg seen kër yi yëpp jël seen photo yi ñëw taf ko ci gétt gi à cause de bëgg a boole nit ñi. Maa leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Jéngu. Non, tey dafa am ñu fi daje. Tey Bamba, Géejawaay moo fi daje. Te bu Géejawaay daje, foog nga xam nga, foog nga sant leen, gërëm leen. Jacob, li nga bëgg ma wax ci moom yëpp dinaa ko wax ci moom, incha Allah. Yaa ngi dégg, li nga ma laaj yëpp naa ko wax. Mais gars yu bàyyi seen yitte yi, guy ga, ñetti mbaar, Bagdad, Darkase, Jéngu, marché bu bees, xam nga li ma la essence Touré, notaire, ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm.
Mathia nag defal ndànk, Mathia di nga sant, di nga gërëm, mais xam nga ni Jacob mi ngi lay seetaan, wax naa la ko, te nee na ci yow la bëgg a jaar doog a dem ci ñeneen ñi. Waxal ak moom.
Bamba.
Waaw.
Man Mathia Pereira du ma jaarukaay kenn. Man maay jaar si nit ñi pour dem, mais kenn du jaar si man pour dem. Man maay jaar pour dem, mais kenn du jaar si man pour dem.
Foo teg loolu?
Waaw, parce que man maay Messi. Man maay Messi. Jacob su may dox si bëre bi sax dama koy daan nu ma neexee. Incha Allahu rabbi, su may dox di bëre moom dox sax dama koy daan, incha Allahu rabbi. Jacob jàmbaar la. Jacob nee na jàmbaar la. Billaahi, nangul naa ko jàmbaaram, waaye le 12 dina xam ne duubul jàmbaar lay bëreel. Billaahi wallaahi tallaahi, lu ma woo le 12 ma fekk ko si, te bu ñëwul ma ñëw, bu deful ma def, bu bërewul ma bëre, bu ma daan jotee ma daan. Billaahi.
La ilaha illallah. Mais ku nga xam xam ko ci bëre, ku nga xam xam ko ci xeex. Xam nga tey jii bu lay ni lay xeex Di ko ci wuy wala?
Loolu laa bëgg. Man dama bëgg Jacob indi xeex. Billaahi, bëgg ma mu indi bëre.
Bu indee xeex.
Waaw, ba ma bëgg mu indi xeex te billaahi bu mu yaakaar ne bu xeexee dama koy.
Nee na yéen waa Guédiawaye yaboo leen ko de.
Billaahi, na saam golo gi lu mu wax nii lu nekk ci moom. Na ko wax bañ a wor.
Bamba Thiam.
Xeex boobu mu woote, bëgg naa mu indi ko trop. Di sant suñu président nag. Président écurie Waalo dama koy sant.
Après di nga sant.
Bamba Thiam.
Waaw, président écurie Waalo.
Jacob dane waa Guédiawaye yabuñu ma. Saa yi mu fi duggee ma def leen ay mbir génnaat. Ma ca tey nag am na revanche yi muy bëre waale ci combat boobu.
Jacob, wax jaa bëri rek, mais yéen ñu may interview nii, ku si tëdd sa ñegenaay nga tëdd ñu ne Jacob, Jacob, Jacob Mathia Pereira ñu génn seen diggante, xalaatoo leen sax Jacob Baldé Emilie Mathia. Billaahi billaahi, Jacob lépp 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 lu ci làmb maa ko ëppale.
Mais tey àll bi ngay waxee, lu ko waral?
Waaw, parce que Jacob jàmbaar la, nee na jàmbaar la. Dama xam ne le 12 combat jàmbaar la ñuy bëree. Combat jàmbaar nag ay jàmbaar koy bëree. Waaw, le 12 incha Allahu rabbi Jacob dina xam ne mu ngi soog a am jàmbaar.
Mais est-ce que Mathia dina taxaw samp jaaga jàkkaarloog moom?
Li ngay wax nii biti la fanaan, parce que ay waxu jàmbaar laa la wax. Billaahi wallaahi, du ma ko arrièreal pas. Billaahi, du ma ko arrièreal pas. Jacob bu dee jàmbaar la, dina xam ne le 12 jàmbaar lay bëre incha Allah. Waaw, Bamba, président écurie Waalo, dama koy sant di ko gërëm, suñu waa écurie, di sant suñu waa écurie bu baax a baax, di sant mbëru Guédiawaye fi ñëw yëpp, ñoom Fils de Balla, ñoom Jackson, xam nga ñoom John Kara, xam nga gars yëpp, mbër arrière yi fi ñëw yëpp, maa leen di sant di leen gërëm, di sant waa écurie bi bu baax a baax. Gis naa ñu ma taxawoo, yaa ngi dégg ay majji majji gars yi, xam nga ñoom ñëpp maa ngi bëggee di ziar dund bu gën tee, xam nga sama gars yi ñoom ñëpp maa ngi ziare. Ah, di wax ne ba Bamba, lamb ji billet yi dafa seer. Bologu billet 500 000 la. Yaa ngi gis te lamb ji quatre mbëru Guédiawaye ñoo ciy bëre, te autorités yi ku nekk la ñuy jàppale, dañ leen bëgg ñu wule woowu ñu ñëw jàppale booy ñu dem stade. Ñun buñ ñu jox dara, soxlawuñ dara, ñun ndam rek lañ soxla. Nañ jox booy ñu dem dugg ji stade. Ahmed Mbodj Séeri Aïssa, maa lay woo si bologu billet yi. Waxoon nga di ma jëndal bologu billet, maa ngi koy xaar nag, jot na ba pare. Faya Diouf yi, maa ngi lay xaar ci bologu billet yi. Ñoom Abdallah, maa ngi lay xaar. Yaa ngi gis Fouta Kosam, maa lay xaar. Xam nga Bekay borom BBC accompagne, maa leen di xaar. Bayri Ba, maa lay xaar. Andaw, maa lay woo, di la woowaat, di la woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Xam nga ministre des sports Lat Diop suñu, xam nga maa ngi koy woowaat bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp, maa leen di woo ci combat bi, ñuy bëgg di ziar. Jili Neymar borom États-Unis, maa lay woo bu baax. Matar Mbaye, waaw, mon ami, mon frère, yow moom xam nga, yow moom xam nga lépp. Maa lay woo bu baax a baax, di woo xam nga waa diaspora bi, waa ñëpp maa leen di woo naan la ñëw leen jàppale, mënu maa lim. Xam nga Sora Alé Ndiaye, Khalil, xam nga.
Yaa ngi lim. Mais dama xam ne Jacob gaynde gaynde mer la fanaanoo.
Xam nga maa leen di woo Masata Alé Ndiaye, maa lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax, di woo sama gars yi yëpp, ñoom gars yi ñëw leen jàpp si Métti na trop.
Bamba Thiam.
Bamba Thiam, xam nga ñëpp maa leen di woo.
Bamba Thiam.
Maa lay woo kay.
Bamba Thiam.
Mais
Bamba Thiam.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.